Poste de santé Serigne Massamba Mbacké ubbi nañ ko ci Daarul Karim, di bërëbu fajukaay boo xam ne ni mairie bu Touba ci njiitu Abdou Lahad Ka xayma ko ci 110 million. Poste bi nag def nañ ko ci jamono yi nga xam ne nii askanu Daaru Karim itteewoon nañ ko. Ci jamono yi nga xam ne ni nag ñu ngi waajal màggalu Touba, ci la délégation bu am solo bàyyee ko ci mairie bu Touba ci njiitu Abdou Lahad Ka, ñoom ñi nga xam ne ni ñoo liggéey liggéey bi, ànd ak ki fi teewal nguur gi ak ñi nga xam ne nii ñoo yore wàllum paj ci dëkk bu tedd bi di Touba, ngir nag dem amal tukkib nemmeeku ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ni def nañ ko ci diir bu gàtt. Ci teewaayu mboolem askan wi nga xam ne ni ñoo dëkk foofee ca Daaru Karim li ko ak li ko wër, ci njiitu Serigne Cheikh ma fa teewal njabootuk Serigne Massamba, Abdou Lahad Ka mi nga xam ne ni moo nekk ci bopp mairie Touba ak mboolem ñim àndal liggéey bi ba taxawal ko, dikkaat na ci liggéey bu am solo bi, lépp loo xam ne nii aju ña ci.
Kon sëriñ bi, liggéey bi àgg na, mi ngi nii. Poste bi mën na 97 millions, équipement bi mën na 11 millions et quelque, lépp boo ko boolee dem na à 110 millions, 108 millions, yoo xam ne matériel qualité, matériel médicaux bi matériel qualité la boo xam ne amul benn jafe-jafe. Waaye nga yow mi nga xam ne yaa leen yilif ci turu Serigne Moustapha Massamba, ngeen seet ñoo xam ne yaakaar ngeen ne bu ngeen ko tegee ci seen loxo danañ ko teg ci yoon wu wér a wér. Maanaam li poste bi génne, poste du kuy ut xaalis, du poste du commerce. Poste day li muy jëlee ci nit ñi da koy dollee poste bi, amat yoree ko qualité bi ngir docteur ña malade yi fi ñëw mën a nekk ci jàmm, te bu ñëwee fekk conditions yi favorable. Te def nañ ci poste boo xam ne am na dispensaire, am na maternité, am na salle de accouchement, am na poste boo xam ne salle boo xam ne ni échographe lay def, waaye am na logement médecin bi, am na logement sage-femme bi, yépp am na ko ak équipement am. Mu amul dara loo xam ne lu manqué la ci poste bi. Boo gisee ñu di ko prévoir ni commune bi, l'ensemble des conseils di xalaat ci lépp lu ñuy def ni Touba di bindoo, ma Touba liir la mbubb moo ko dagal ren, bu déwénee mbubb mooma cëkk ko. Moo tax saa bu ñuy xalaat poste de santé, du ñuy xalaat poste, dañuy xalaat centre de santé. Moo tax biñ ñëwee nga jox ñu terrain boo xam ne surface bâtie bi 3000 mètres carrés la, nga xam ne centre de santé xaj na fi, ñu def fi sa poste boo xam ne nii bu ëllëgee, tey jii mënees na ko woon a tuddee centre de santé boo xam ne bu ëllëgee luñ ci bëgg a dolli mën koo dolli, benn jafe-jafe bañ cee am.
Ci teewaayu délégation bu am solo bàyyeekoo ci kàngam yi saytu lépp lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram ci dëkk bu tedd bi di Touba, ñu ngi dalal xelu askanu féete foofee ca Daaru Karim, xamal ne leen nag bu màggal gi jàllee, lépp lu ci war ci wàllu doomu aadama yi nga xam ne nii ñoo fa war a faju, dinañ leen ko jàpp ne andil leen ko ngir liggéey bi mën a tàmbali fii ci poste santé Serigne Massamba ci Daarul Karim.
Te incha Allah liñ ci fas yéene def mooy, incha Allah, bu màggal bi jàllee rek, dañuy daal di jublu ci liggéey bi, notamment l'affectation du personnel qualifié qu'on va installer, ñu mun a tàmbali liggéey bi pour plusieurs raisons. Déjà, on se réjouit du fait que la mairie de Touba a accepté les conseils qu'on les a prodigués depuis des années. Nga xam ne installation poste de santé bi nangu nañ ko, tabax nañ ko ñun nuñ ko bëggee. Loolu vraiment c'est une collaboration boo xam ne dañ koy saluer bu baax. Monsieur le maire, di la sant yow ak sa équipe bi yépp.
Askan wi nga xam ne ni ñoo féete foofee ca Daarul Karim, ñoom itam am na mbégte lool ginnaaw ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne ni ñu ngi ko doon jànkonteel ngir nag gis bërëbu fajukaay. Mbir mi nag mel na ni ñëw na ci jamono yi nga xam ne nii foofu lañ ko soxlaa. Moo tax nag ci teewaayu Serigne Cheikh mi nga xam ne moo fa teewalan njabootuk Serigne Massamba ak ñim ko seqal ak mbooleem dongo yi ak askan wi, yëkkati nañu seeni cant ak seeni ngërëm ñeel mairie bu Touba ak mbooleem ñi nga xam ne ni tàbbal nañ seen loxo ci liggéey bu am solo bi ba poste de santé bi taxaw fii ci Daarul Karim.
Mesere fi gënoon a jege ak jéemul sama oto bii daanaka 3 fan yu nekk dana yóbbu ko am doom. Kon lii ku ñu ko indil amuñu sa pay, yàlla na yàlla fay. Sunu wax ji nag ñi ngi wax ci turu mboolem pénc Sëriñ Massamba yi fi nekk, ndax Sëriñ Massamba da doon kenn ci Sëriñ Touba koo xam ne dafa njëkk ci dëkk bi, sëriñ bi dalal ko fi, muy doxe ak taalibe bi ak njabootam di ko doxe ba lii fekk nu ci. Waaye bu doxoon ne ñëpp doxoon mooy uf jumaa ja gën a jege penc ma. Waaye nag ni mu ko defee neex na nu, fi mu ñu ko joxee neex na nu, ndax lii ab cër la. Docteur yi nga xam ni Moom la Yàlla dogal mu njëkk a inauguré fii, moo sous-préfet. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla daal njëkk gi Sëñ Touba, Sëñ Massamba njëkkoon ci Touba, ndam loolu ak barke bi bu topp leen. Fii nag béréb la boo xam ne population bari na lool, ndax lu mat 3000 nit wala ñeent mi ngi fi te amuñu fenn fuñ fajoo, amuñu fenn fuñ koy jooytoo. Kon lii bu amee dañ ci sant Yàlla bu baax ci taxawaay, ndax pas-pas la ak yéene, ndax liggéey bi ñu ko commencé ak léegi mën nañoo wax ne pas-pas la ak xam ni population bi soxla nañ ko. Kon nag amuñu seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Di la sant bu baax a baax yow Abdou Lahad Ka, ndax liggéey bi liggéey la boo xam ne liggéeyu pas-pas la, liggéeyu yéene la, liggéey la boo xam ne yeesul benn liggéey. Xam nañu ay poste de santé yu bari, waaye poste de santé boo xam ne liggéeyale nañ ci yëpp, service yi am ci santé yu ci bari yëpp am ci biir, logement yi am yëpp am fi ba mat sëkk ci diir bu gàtt biñ ko liggéey du lu yomb. Loolu yéene ju mat sëkk la ak waajal ko ba lépp mat ñu doog koo teg.
Li nag mën nañ ne benn la ci 24 bërëbu fajukaay yi nga xam ne ni mairie bu Touba def na ko ci ay gax yu fasantikoo ci biir dëkk bu tedd bi di Touba. Jëf ju am solo ji nga xam ne ni nemmeeku nañ ko fii ci Daarul Karim, muy ubbiteeg poste de santé, firnde la ci. Bokk na ci mébét ak naali mairie bu Touba fépp fu askan nekk, rawatina nag ñi nga xam ne ni dañoo nekk ci sanc ak sancaan yi, ñu jàppandi leen, defal leen ay bërëbu fajukaay ba lépp lu jëm ci ay coono ñeel seen wér-gi-yaram ak fan koy saytoo jeex tàkk ci dëkk bu tedd bi di Touba.